أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الحبيب وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bokki taalibe fi teew, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare te di leen baalu xaq te di leen ko baal, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila a Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne bépp jotaay boo xam ne ñi ngi koy taxawal ci yoonu murit mu jëm ci diine, jotaay boobu ab jotaayam la te ci kilifteefam lañ koy taxawale. Di ñaan Yàlla mu yàgg lool te yàgg ci gannaawam, te lim yéene liggéeyal maam, yéene ko liggéey lislaam, mu dox ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Di nuyu itam sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy boppi kër yi Sëriñ Mbàkke Kajoor te Sëriñ Maam Bal ne ca bopp ba ak mbooleem ay rakkam. Di nuyu kilifa yu baax yi ko fi teewal, buñ tuddee Sëriñ Alxaaji Mbàkke mii di rakkam ak Sëriñ Siidi mii di jëwriñam ak ñeneen ci seen gannaaw ñëpp dana doy. Waaye di nuyu njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna gi nga xam ne ñoo fi ñoom lañ darajaale bis bi, tudde leen ko tamit seen bis. Ni ko Sëriñ Jiili waxe, ñoom amul benn benn yëngu boo xam ne njabootu Sëriñ Mbàkke danañ ko def te boo ñëwee da ngay jàpp ne ñoom seen mbirum bopp la, ndax xam guñ xam liñ ci doon. Waaye kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, ñu ngi koy jégglu ci ñi ngi ko séqal, lu gàtt gàtt lay doon ndax xataayu waxtu wi. Mooy kàddu daara ji. Xam ngeen ne dañoo sos fii Mahadu Cheikh Ibrahima Mbakke Alkajooriyu. Ñu waxoon ne nañ wax ñeenti tomb ci daara jooju, muy lan mooy jublu ñu sos daara ji, ak daara ji bi ñu ko sosee léegi ban résultat lañ ci am, te soññi nag njaboot gi ngir taxawaay boobu ñu ko taxawal ñu jàpp ci ba mu jëm ci kanam. Waaye ñu sant nag ñi nga xam ne it bañ ko sosee léegi ñu ngi ciy jot jàpp seen loxo bu baax a baax a baax, te ñëpp rafetlu ko. Te incha Allah dana am ay cadeau yoo xam ne danañ ko fi joxe léegi ci kanam, cadeau yoo xam ne buñ doon lim ñi ñu war a jox ay cadeau dana bari lool. Waaye xam nga organisation lim laaj mooy lu ci nekk rek ñuy jéggi par jéego par jéego par jéego. La ci jëkk mooy di xamle daara ji li tax ñu sos ko. Xam ngeen ne fii nu nekk di Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali moo ko sañcoon, amoon yéene sax fi di fi jàngal doomi jullit ñi alxuraan ak xam-xam, di leen yar ci diine. Yàlla dogal mu def fi diir bu gàtt, lu toll ci 2 at rek wala 2 at yu manqué, sunu boroom ñëw akub dogalam. Bi mu demee, taxawaay ba mu taxawoon, yore jàkka ji, yore dëkk bi, yore daara ji, sunu sëriñ Seex Ahmadu Xadim moo ko wuutu ca loola, yor ko ab diir. Waaye mu jot ndigal ci boromam ci rabbi asxaabaka bil himma jooju ñu wax léegi, wala takun bi darsi faqat. Loolu ñi bëgg a jam yoonu murit dañuy jàpp ne rabbi asxaabaka bil himma ji rek ca lañu yem, waaye lam ko sant ne ko bul yem ci jàngale rek duñ ko ca boole. Kon dafa doon jàngale daa ju fekkoon ñuy jàngale di yare, sunu borom sant ko ne ko yaral njaboot gi ci yitte ju ñuy yéege di jëm ci seen borom, yitte joo xam ne seenu yëkkati gi jëm ci seen borom dafay gën a gaaw. Waaye bul yem ci njàngale mi rek, kon bayiloo ko njàngale mi da ko caa boole, da caa dolli. Bi nga xam ne jot na ndigal loolu sunu borom, xat-xat yi tàmbale dolliku, waxtu wu ne muy war di dem ak a dikk, njaboot yi di sotti ci kawam, mu xam ne ndénkaanul Sëñ Maam Mor Anta lii mu yoroon laaj na mu seet ku ko man koo xam ne yey na ci moom, mu yëkkati ko teg ko ci loxoom. Booba la jëli Sëriñ Mbàkke Kajoor andi ko ci dëkk bi, jébbal ko dëkk bi, jébbal ko daara ji ak dëkk bi ak daara ji lépp.
Ndax sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi fa woon ak Maamoor, sëñ Maamoor Anta Sali, waaye ci ak maanute ak bëgg a yaatale moo taxoon bi sëñ Maamoor Anta Sali génne àdduna, moom dafa daal di dellu ndal la ci kër nijaayam ngir xam ne dafa war a bàyyi dëkk bi ak njabootu sëñ Maamoor Anta Sali. Waaye sëriñ bi itam xam ne dëkk bi ku ko ci gën a yey amu ci, te liñ fi doon def it jàpp na ne moo ko gën a man ku dul moom, moo tax mu jëliwaat ko indi ko teg ko ci loxoom. Daara joojee di dox ba meññ ay daara yu baree baree bari ci réew mi. Daara Maam Mor Anta Sali jooju ay kàngam yu bari ci réew mi jóge nañ ci, ndax daara jaamal ku ne dégg na ko, fu ne nit bàyyi ko na fa di fa tàgg ci xam te fii la sosoo. Suñu maam Abdou Sy ma nga xam ne mooy borom jaamal fii nekkoon na fi ci daara ji. Ah, boo defee ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne buñ ko doon lim du xaj ci jataay bi. Suñu maam Ilimaan Saaxo, bàyyi Alaaji Abdou Saaxo mi nga xam ne borom xam-xam bu siiw la ci réew mi, jaar na ci daara ji. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fondé yoonu murit, mag ñi fondé yoonu murit ñëpp fii ci daara ji fi lañ nekkoon di fi jànge ba tas ay daara yu baree baree bari. Daara jooju mboolem njaboot Sëñ Mbàkke Ibra gi, bi fi Sëñ Mbàkke Ibra jógee, kenn ku ci nekk samp nga ca daara di ca jéem di góorgóorlu sa kem kattan ba fii nu toog. Waaye nag demoon nañ ba daara ji nga xam ne moo nekkoon ci biir Mbàkke Kajoor moom dem na ba daara ji ñuy wax daara Maam Mor Anta Sali wa daara ji ñuy wax daara Sëñ Mbàkke Kajoor amatu fi. Loolu nag am kenn ci njaboot gi koo xam ne ku Yàlla tawfeexal la ci wàllu daara, muy Sëriñ Basiru Mbàkke Habibu. Ku ko xam-xam nga ay taxawaayam ci daara ak tawfeex jim ci am. Moo ko xalaat ba xalaat ni day woote gi ñu woote Mbàkke Kajoor ak daje gi ñu fiy daje, Mbàkke Kajoor moom daara rekk la. Sëñ Maam Mor Anta Sali daara la ko sante woon, sëñ Mbàkke Kajoor mi mu ko jébbal gannaawam daara la fi nekkee woon. Kon woote bi lu mu rëy rëy rëy, conférence yeeg ndaje yeeg nag yi ñu rey yeeg lu ci mën a xew rek, daara ji daal mooy daara ji, mooy mbir mi. Kon fokk war nañoo def luñ mën rek ci daara jooju dekkiwaat. Yàlla defal ko ci tawfeex, mu miire ko miir boo xam ne ku fa dem sa xol sedd guy, def fa bâtiment boo xam ne it mën na ab tàmbali, woo fa mboolem njabootu sëñ Mbàkke Ibra gi ci njiital sëñ Moussa Mbàkke mi nga xam ne boobu moo fi toog toogaayu sëñ Mbàkke Kajoor. Jébbal ko daara ji ne daara ji daara sëñ Mbàkke Kajoor la. Dañu am yéene daara ja fi sosoon Maam Mor Anta Sali sosoon ko fi, ñu delloosi waat daara joojee, ndax dafa yey ñu delloosi ko. Bañ ko defee it Sëriñ Moustapha sant ca gërëm ca yëkkati daara ji teg ko ci loxo Sëriñ Alaaji Mbàkke mii, ne koy ci sa loxo laa ko teg, xalaat baag la koy doxal ak lu muy demee lépp mi ngi sa loxo. Sëriñ Alaaji doo ko tàmbali woo mbooleem boppi kër yi ngir ñu waxtaane ko, ku ci ne joxe ca xalaatam ak lan lañ mën a def ba daara ji nekk delluwaat ca daara cosaan te nga xam ne moom la doonoon. Daara ji nekk daara joo xam ne modèle lay doon ci biir réew mi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, biñ tàmbalee liggéey bi day mel na ne barkeb daara ji moom daal nay wàcc ci biir daara ji. Ndax résultat bi ñuy wax mooy kon bu ñuy wax jublu daara ji mooy delloosiwaat daara yi Maam Mor Anta Sali ja, delloosiwaat daara Sëñ Mbàkke Kajoor nga xam ne moom la yoroon. Mu nekk nag ci loxoy njabootuk Maam Mor Anta Sali gi, moo xam fu ñu fi ma nekk ci biir réew mi, waaye nekk ci njabootuk maam ma Sëñ Mbàkke Kajoor ak fu ñu fi ma nekk ci réew mi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Maharam ñëpp. Daara ji itam bi ñu ko sosee ak léegi, koor gii ñu nekk mooy ñetti koreem, kon ci 3 at lay toll. Jamono yi ñuy wax 94 xale ñu ngi ci biir daara ji. Am nañ fi ñeenti classe, ñetti classe yoo xam ne ak classe alxuraan lañ, ñuy jàngale alxuraan lañ, ak benn classe boo xam ne day jàngale xam-xam. Waaye ren Yàlla dogal na lañ la tadris, muy commission bi nga xam ne ñooy saytu mbirum njàngum alxuraan, man maa ko jiite. Par 3 weer, par 4 weer bu ne dañu fi ñëw. Waaye waxtu bu ñu ñëwee jàngalekat dañ leen dem leen toog nee, bàyyi noo xale yi, ñu càmbar leen, téyel leen, seet leen nam nu neexee. Waaye saa su fi ñëwee rek dañ fekk dolliku goo xam ne dana jéggi dayoo. Ndax wax naa ko fee léegi ci ne barkeb Sëñ Maam Mor Anta Sali bi wàcc na ci daara ji, barkeb Sëñ Mbàkke bi ñëw na ci daara ji. Ndax Sëñ Maam Abdou Seye mii nga xam ne mooy njiital daara ji di fi jàngale, Yàlla dogal na jaar na sama loxo man, waaye résultat bi mu fiy joxe man mënu ma koo joxe. Kon loolu kenn ku ne xam na ne daara ji barke borom daara ji mi ngi ci biir, ndax 3 at yooyu ñun ren commission bi téyel nañ ci juróom-ñaari xale yoo xam ne ka ca ëpp ay gag ñetti gag la gag. Am na ci ñaari ñoo xam ne kenn gëgu ci benn gag, kenn yokku ci benn yàq, tari na kay min Fatiha ba mina jinnati wa naas. Te téyele bu seer lañ leen téyele, kenn ku ne ñeenti nit ñoo lay téyel, ku la téyel juróom fukki ba juróom ñu rocc kooko jox la keneen, mu téyele fukki ba juróom ñu rocc kooko jox la keneen, mu téyele fukki ba juróom ba kaamil bi jeex. Am na ci koo xam ne benn gag la gag, am na ci koo xam ne ñaari gag la gag, ke ci ëpp lay gag ñetti gag la gag ci ab kaamil. Ki lay téyel xamoo ko tey ngeen mas a gise jàngalul la, mën na laa affaire sax ba gag loo xam ne du doon ñàkk a mokkal, waaye ki ku bees ki lay téyel moo ko waral, waaye loolu dalu leen. Kon ñu xam ne daara ji jàpp ga ca war ak taxaw ga ca war ak itteewoo ga ca war ci njaboot gi bu ci amee insha allahu bala ñoo dem ci kanam tuuti rek dana doon daara joo xam ne fu ñu tuddee benn daara ñaari daara dañ ne daara Mbàkke Kajoor. Kon loolu résultat bu leer a leer la. Cheikh Moustapha mii nga xam ne it moo yore wàllu njàngum xam-xam mi, moom itam teg na fi programme boo xam ne programme majalis yi gën a moderne moom lañ ko jox, moom it fas na yéene incha allahu di ci dox ak ñoom ba ku fi génnee ci wàllu xam-xam kenn du xeeb sa diine, kenn du xeeb sa xam-xam. Kon loolu mooy résultat bi nga xam ne daal amagul na ko. Mu des soññ gi ñu soññ nag njaboot gi ci liggéey bi, mooy daara ji Sëñ Bass dafa am yitte rek daara Sëñ Mbàkke Kajoor ci taxawaat, mu fexe ba miir fa ab miir, fexe ba def fa ab bâtiment boo xam ne ay jàngukaay am na fa. Waaye nañ xam ne daara ji ay jàngukaay rek moo fa amagul, waaye dëkkuwaayu sëriñ daara amagu fa, dëkkuwaayu dongo yi amagu fa. Ñoom ñëpp dañoo jël ay classe ci biir jàngukaay bi rek fexe di fa dëkk. Ñi fiy jàngale it dañoo bokk ci njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor, jaayante ni Sëñ Bass jaayante ngir def ci alalam ba taxawal ko, jaayante ni Sëñ Alaaji jaayante nekk jëwriñ ji ta muy neex muy naqari muy metti muy ñàkk a metti lu mën a xew rek daara ji dana dox. Ñoom noonu lañ jaayante ngir toog ci daara ji ngir jàngal gone yi di ci joxe ay résultats yu leer naññ yoo xam ne boo bu ñu leen waxee lañ leen di jox da nga ne déedéet lii kay taxul ñoom ñu toog Mbàkke Kajoor di jàngale alxuraan. Kon participation boobu nga xam ne ñi ko seq ñëpp ñi ngay def, naka noonu it bopp kër Sëñ Mbàkke Kajoor yi waxtaane woon nañ ba kenn ku ci nekk am weer wu ne looy yëkkati di ko joxe mu jëm ci wàllu fayuk jàngalkat wala dundu daara ji. Waaye nag nekk na liggéey bu rëy rëy boo xam ne war nañoo xam li mu doon te war a xam fiñ ko jëlee ak fañ ko jëmee. Mooy daara yi Sëñ Mor Anta Sali jëm fi samboon, loolu lañ bëgg mu dekkiwaat. Na Sëñ Mor Anta Sali defoon di fi jàngal ay kàngam ñu génn di sampaat ay daara ci biir réew mi, daara ji defaat noonu. Kon nag loola kenn ku nekk war ngaa xam ne sa sow laaj ma nga ca biir. Laaj wa ca am nag moo xam sa poche yow sa bopp la, moo xam sa partenaire la, moo xam koo xam ne boo ko womatee joxoñ ko mu def da alalam ci daara ji ba ay dëkkuwaay war fa am, ba ay jàngukaay dolli ko fa, ba ñañ fay teg ñu war a yor liggéey ba ñu mën leen jox lu sedd seen xol bañ mën a saxal liggéey ba. Loola ñi ngi koy soññi bu baax a baax a baax ci bokki daara ji, bokki jullit ñi, rawatina njaboot si Mbàkke Kajoor gi. Ñi nga xam ne it ne am na bokk yoo xam ne ñi ngi jaayante bu baax a baax, ndax lu mel ne jàngalekat yi lañ leen di jox, am na kenn koo xam ne moo volontaire ne at weer wu dee moo koy joxe, ba mu ko tàmbalee ba léegi mi ngi koy joxe. Am na koo xam ne moo volontaire ne lemi courant daara ji facture su ñëwee nañ koy moo koy fay. Am na koo xam ne moo wax ne mburum daara ji li gone yi di consommé ci mburu moo koy nañ ko bàyyee, moo koy féetewoo muy waajur yi. Yooyu nag lañ bëgg mbokk yi ni Sëñ Bass def, kenn ko ne jéem koo def, fexe ba daara ji ndax yaatu na lool. Buñ ko tabaxoon ba mel na war a mel, mbooloo mu baree baree bare mën nañ cee xaj. Te liñ bëgg mooy mboolem njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor fu seen njaboot nekk ñu leen indi ci biir daara ji, ñu leen di jàngal, di leen yar, di leen dundal. Ndax mboolem ña fa nekk ñëpp kat seen añ, seen reer, seen ndékki ak seen la aj ci ñoom daara ji moo ko gàddu, waaye waajur warulu ci dara. Te jamono yii mbooloo lañ am ñoo xam ne ñi ngi bëgg dugg ci daara ji, te lii suñ jafe-jafe mooy manqué ay jàngalekat. Ndax lan, buñ soxlaa jàngalekat mën nañ koo am, waaye nag ana loo xam ne boo amee jàngalekat yi lay war ci ñoom moom nga leen di jox. Loolu moo ñu tëye ba fi daara ji war a àgg ci mbooloo ak li mu war a jël ci ay jàngalekat war ko jël ci ay xale amaguñ ko. Kon loolu lépp ñi ngi woo njaboot gi, Di woo xarit yi, di woo dëkkandoo yi, di woo ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen, rawat na liggéey bi Sëñ Mor Anta Sali bi nga xam ne sampoon nañ ko, bëgg nañ mu jëm ci kanam. Kenn ku ci ne la nga ci man ci mu néew mu bari nga di ko def te Yàlla tax te nga saxal ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xëy na kàddu gi Sëñ Alxaaji bu ñëwee dana gën a leeral. Jaay sa yii ñuy joxe mooy yi nga xam ne xale yi mokkal dañoo xool ne dañ leen di ci mbooloo mi, sargal leen ci biir mbooloo mi, mbooloo mi seede ne seen daaray maam ji kat génneegul na lii ci 3 at yi nga xam ne moom lañ weesoogul. Jàmbaar yi nga xam ne it ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu fës ci liggéeyu daara ji itam tànn nañ ci ñaar ak Sëñ Alaaji mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak ñaari jàngalekat yi nga xam ne ñoo jiitu ci daara ji te résultat bi fi nekk ñoom ñoo ko joxe, ñu war leen jox ay diplôme d'honneur yoo xam ne dañ leen koy sargale ci kanam mbooloo mi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Amdi, kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon ñu njëkkante waxtu yi, ñi ngi ñaan nag ngir sëñ Touba nan ñu dimbali ngir Yàlla ñu toog ba ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee jataay bi ñu jël kàddu ba pare. Loolu ab sag la lool ci jataay bi, tey dina gën a sagal li nga xam te itam ñoom ñoo ñëw, ndax ñi ñëw délégation bi ñu indi ak li leen bis bi toll, bu nu sañoon ñi nga xam ne itam nag ñoom la ñu fekk si ñu dimbali ñu ngir jëmmi Serigne Touba toog ba nga xam ni kàddu parrain bi jàll na, kàddu xalifa bi jàll, ñu ñaan ba subaak jàmm nag loolu dina ci am solo. Ñu ngi koy sàkku ngir jëmmi Serigne Touba. Kon sëñ Moustapha bismillah, ñu njëkkanteeg waxtu rek ngir ñu mën a joxe diplôme.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax tey ziyaara tey nuyu kilifa yi bu baax a baax, di sàkku ci mbokk yi tuuti rek ñu may ñu mën a tënk jotaay bi, ndax xam naa ne xat na te toogaay bi yàgg na te guddi na. Dañuy daldi dugg rek ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, comme ni ko sëñ Amdi junjee, sëñ Alxaaji mi nga xam ne mooy mudirul am ci daara ji nga xam ne mooy daara yi sëñ Mbàkke Kajoor, daf ca gis ay kilifa yoo xam ne ci biir kër gi lañ doon ñu jàmbaare ci liggéey bi. Mu am yéene nag ànd kook mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ngir ñu sargal leen. Kiñ ci tàmbalee nag mooy sëriñ Alxaaji mu sëriñ Moustapha moom sëriñ Mbàkke Soxna An moom sëriñ Mbàkke Kajoor. Am na benn shahada boo xam ne ak cant rek lay doon, ñu jëmale ko ci moom. Moom nag ñu ngi sàkku ci sëriñ Alxaaji mu sëriñ Abibu mu joxal ñu ko. Moom nag doon ku jàmbaar lool ci taxawaay bi ci nekkuk sëriñ Moustapha ak it ci ak dëddoom. Jërëjëf Mbàkke, kon sëriñ baa ngi lay sant ak mboolem njabootuk sëriñ Mbàkke Kajoor gi, te xam ne cant gi moom benn la te lépp ñoom nga koy defal. Ñi ngi ki ci topp mooy général Maysa Niang, moom it jàmbaar lool ci liggéey bi. Sëriñ bi di jotal ci moom ak cant, ndax am na loolu faaw ñu leeral ko, ñu xamal ñépp ci ne daara ji ba mu tàmbalee ba léegi mi ngi tàmbalee jàngale 18 mai 2022. Boobaak léegi Maysa Niang weer wu jot dana génne 250 000 ne nañ ko ko jëmaleel ci fayug jàngalekat yi. Kon kooku yaakaar naa ne te li muy def kër gépp la ko defal, kon faaw na ñu sant ko. Moom nag xaj na xat-xat yi ak période bii nga xam ne moom la ñu toll lu jëm ci 4 avril beeg moo tax xaj na ngant li bari ci moom, waaye yebal na Moustapha Niang nga xam ne mooy loxob ndeyjooram, moom it mu teewal ko. Kon Moustapha, ñu ngi sàkku ci sëñ Siidi Gelongal mi nga xam ne mooy loxob ndeyjoorub sëñ Mame Balla, moom it mu joxal ñu ko. Bisimilah sëriñ bi.
Bismillah. Bismillah. Jërëjëf. Kon maam Abdou Sey moom it bokk ci jàngalekat yi, moo ko sëñ Jiili Mbàkke mu sëriñ Cheikh mu sëñ Modou Gelongal. Maam Abdou Sey mi doomi bàjjan Soxna Mbàkke la moom sëriñ Abibu. Ñoom ñaar ñooñu ñoo nekk ci daara ja di fa jàngale alxuraan. Ñoom it waa daara ji ak résultat bi nga xam ne joxe nañ ko ak njàmbaarte gi tax na it ñoom it ñu bëgg leen a delloo njukkal. Kon maam Abdou Sey, bismillah, ñu ngi sàkku ci sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abibu mu joxal ñu ko kii bi. Jërëjëf. Kon sëriñ Jiili Mbàkke mën ngaa jege si, ñu sàkku ci sëriñ Xaadim Sàmm de mi ngi fi. Kon sëñ Abdou Lahad Bousso ma assa, kon nga ñëw joxal ñu ko sëñ Jiili Mbàkke. Sëñ Jiili Mbàkke moom it bokk ci jàngalekat yi. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon ñu ñëw ci juróom-ñaari xale yi nga xam ne ñoo wattoo alxuraan ci daara ji. Ka ci njëkk mooy Baye Jiili Mbàkke, di doomi sëriñ Muntaxa moom sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Abibu, mooy ki njëkk a mokkal alxuraan ci daara ji. Moom it kon bismillah, sëñ Baye Jiili, ñu taxawu ko mu gaaw. Ñu ngi sàkku ci sëñ Abo mu sëñ Abdul Karim wala. Waaw, kon ñu ngi sàkku ci sëñ Alaaji sëñ Moustapha mu ñëw joxal ñu ko. Waaw, sëriñ Fallou Sey. Waaw. Sëñ Fallou Sey, ñu ngi sàkku ci sëriñ Fallou Omar, sëriñ Cheikh Omar mu ñëw joxal ñu ko ko. Bismillah. Baye sëriñ Sambu. Waaw, Baye sëriñ Sambu, ñu ngi sàkku ci sëriñ Mbàkkem sëriñ Moodu yónni mu ñëw joxal ñu ko ko. Cheikh Moustapha Mbàkke di doomi Bachiru Mbàkkem sëriñ Baara Roqaya, ñu ngi sàkku ci sëñ Mam Morom sëñ Omar mu ñëw joxal ñu ko ko. Sëñ Mam Morom sëñ Omar. Waaw. Ok. Ok. Waaw. Waaw. Habibu Siise, Habibu Siise. Ñu ngi sàkku ci Sëñ Basum Sëñ Abdu Xudoos mu ñëw jox ko ko. Mor Talla Siise Afe, Talla Siise. Ñu ngi sàkku ci Sëñ Moodu Mbàkke Kajoor mu ñëw joxal ñu ko ko. Waaw. Waaw, benn ci des, waaw. Déedéet, am Talla Siise. Sëñ Moodu, joxel ñu ba tey bii Njaasi Siise moom it. Waa daayira bi it, daayira Jamaatul Xidma bi, dafa am benn cadeau boo xam ne dañ koo waajaloon ngir war koo jox waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna. Ñu ngi sàkku ci kilifa gi mu wàcc, Sëriñ Alxaajim Sëriñ Habibu joxal ñu ko cadeau boobu. Ñu ngi sàkku ci kilifa kër Sëriñ Mbàkke Soxna ak xasida la, Sëriñ Alxaajim Sëriñ Habibu mu joxal ñu ko ko. Waa kër Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo ko jox waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna. Ok. Waa, jërëjëf. Mi ngi ne. Benn xasida la boo xam ne waa kër Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo ko sargale waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna. Na ko caméra bi jël, ko defee ku ko gisul it mën koo gis ci écran bi. Jërëjëf, kon dafa mel ne kon loolu mooy